Alhamdulillahi rabbil alamin, santati buur bi subhaanahu wa taala, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Amaat mbégte jàkkaarloo ak yéen ci jotaay waxtaan yi nga xamante ni saa bu jamono soxlaa rek, ñi seen xam-xam wala seen taxawaay ràññeeku ci réew mi, ñu woo leen fii Sénégal 7, l'actualité à temps réel, ngir waxtaanee tolluwaay réew mi. Ginnaaw bi ñu nuyoo kilifa diine yi, nuyu kilifa aada yi, nuyu waa jàngu bi, di bàyyi xel ñi caabi féete gannaaw, rawatina ñu ne ci hôpitaux yi. Tey nag mbokk yi, dañuy am mbégte dalal kilifa mu bokk ci njabootu borom Touba, waaye nekk homme politique, di leader kuréel gi ñuy wax Parti des démocrates sénégalais libéral, muy PDSL, nekkoon député ci 13e législature bi. Yàlla dogal mu nekkoon président groupe parlementaire Liberté ak démocratie ci 13e législature bi nag. Serigne Cheikh Mbacké Bara Dolly lañ koy wax. Alors Mbacké Balla, amaat nañu mbégte di la dalal fii ci sa kër Sénégal 7.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi asrah li sadri wa yassar li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamu aleykum yaa Moussa, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu mboolem ñi nga xamante ne dañuy seetaan seen télé bi di Sénégal 7. Ci biir nuyoo bi nag, ma ciy jiital xalif général des Mourides, Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér. Di profito it di siyaare waale suñu waajur Serigne Bara Dolly Mbacké, mais aussi di profito di siyaare mboolem kilifa diine yi nga xamante ne ñi ngi ñuy seetaan, di siyaar mboolem sénégalais yépp.
Ñu ngi Dakar, waaye dañuy dellu sa dëkku maam, dañuy dellu Touba. Dafa mel ni njaboot gi wala lenn ci njaboot gi tey déposé nañ ak plainte ci tribunal Dakar, ginnaaw bi Ousmane Sonko yëkkatee ay kaddu jëmale ko lenn ci waa Touba ñi nga xamante ni dañuy jot xaalis wi nga xamante ni daanaka ni mu ko leeralee ci vidéo ba. Ci loolu lañ bëgg dikkaat, ndax da nga bokk ci ñi nga xamante ni plainte bi da nga cee bokk ci kuréel yi ko déposé, ndax da nga bokk ci ñiy ñaawlu kàddu yooyu nga xamante ni yëkkati na ko jëmale ko ci Touba, ci wàllu ger, ci wàllu xaalis gu tilim gi nga xamante ni xëpp nañ ko fa. Ban taxaw seetlu lañ mën a def ak yow, sëñ Cheikh Mbacke, ngir ubbee ko waxtaan bi ci kàddu yooyu Sonko yëkkati woon keroog ca Touba, ca Mbacke?
Waaw, li ma njëkkee rek mooy ñaawlu ko d'abord, ñaawlu ko, waaye tamit li nga xamante ne Ousmane Sonko wax na ko. Ousmane Sonko dafa xamul lan mooy yoonu murit. Yoonu murit mosuñ koo tënk ci loo xamante ne dañuy yaakaar maanaam ndimbalul état, loolu mosul am. Ndax bu ngeen fàttalikoo Serigne Touba 1917, jumaa yi Njaareem bi ñu koy tabax, mag ñi kenn ku nekk da nga doon joxe 20 dërëm ak juróom, 20 dërëm yi ngurdu ak juróom-ñett moom lañ doon joxe. Nga xamante ne boo xoolee ci loolu ci la ñu tabax jumaa yi Njaareem, dërëmu tubaab demu ci, dërëmu kenn demu ci. Bi nu ñëwee itam ba Yàlla dogal sëñ Modou Moustapha nekk fi, gis ngeen jumaa yi tubaab bi ñu koy yëkkati di ko tabax. La nu njëkkee woon mooy taalibe yi ci boppam ñooy dajale addiye di joxe, ñu dajale ko di ko tabax. Loolu moo mas di am. Dem na ba àgg ci bi nga xamante ne raay bi rek, maanaam matériel bi ñu ngi koy wàccee Njaareem, ca diggante Touba ak Njaareem amul woon raay pour saxaar gi mën a jàll si Touba. Sëñ Modou Moustapha moo ko jël en charge ak murid yi, maanaam ñu defar ko, nekkul dërëmu état. Loolu na nga xam ne ca jamono jooja ba léegi, mën naa ko wax, bi sëñ Fallou ñëwee jumaa ji bi mu koy tabax, dërëmu état demu ci, taalibe yi la. Bi nga xamante ne sëñ Abdou Lahad ñëw na it, gis ngeen fi moo fi njëkk a woote laaj milliard, taalibe yi joxe ko ci jumaa yi Touba. Ba ci sëñ mun ba ci Touba jumaa yi Masalikul Jinaan ji li muy nekk nekk Dakar, maanaam taalibe yi Sëriñ Touba yi ñoo dajale seen alal ci fépp fu ñu nekk ci Sénégal joxe ko, ñu tabax ko fi ci ay milliards yu bari. Bërki démb li ci mujj mooy sëñ Muntaxa woote yi mujj a woote. Université bu mag bii tey ci Touba, dërëm maanaam li ko tabax lépp, mais ñàkku taalibe yi la, ca ay milliards la. Jumaa yi Touba ji ñu war a yeesalaat, ay milliards yu bari moo ci war a dem. Fu mu jógee? Ci taalibe yi. Kon jàpp naa ne Touba dëkk la boo xamante ne bu sell, boo xam ne ku am alal bu tilim sax boo ko fa bëggee indi, waa Touba duñ ko jël. Waaye nag moom tàmm na wax yu bon yooyu.
Ndax ci cadre politique bi la ko waxee?
Non, même bu fekkoon cadre politique la, amul sañ-sañu di jiiñ ab dëkk. Xam nga man bu ne woon politicien ya fa ne, kooku amul problème, pour kooku politicien la concerné, dañuy xam ne waxu politique la. Waaye bu nee Touba, boo nee Touba moom ku nekk Touba génn, ñëpp nga ca boole. Ca loolu mu wax noonu dara du si dëgg.
Ousmane Sonko koo ko xam-xam ne ni, waaye nag xam nga waxi Ousmane Sonko, man léeg-léeg dama naan jërul duma sa doom, ndax koo xamante ne tey jii histoire du Sénégal ba ñu amee indépendance ak tey, ku fi mas a wax lu dul dëgg bañ daan la 200 millions, jàpp naa ni mel na moom lañ ko mas a def ci Sénégal. Ca biñ ko koy daan, lan moo waral ñu daan koo ko ñàkk a wax dëgg? Kon kooku bu jëlee wax yu bon yi jëmee ko ci Touba, pour man lu ñaaw la. Waaye Ousmane Sonko, man du ma bett ci dara, ndax nit ku dul wax dëgg moom, lépp lu mu wax rek man du ma bett. Waaw, lu ñaaw la nag loo xamante ne taalibe Sëñ Touba yi amal na leen àq, ndax dafa jël kàddu yu ñaaw maanaam jëmale ko ci Touba, ndax dafa wax ne xaalis boo xam ne xaalis bu salte. Xaalis bu salte nag, dama jàpp ne moom moo xam xaalis bu salte di jógee, bu ko amee moom na ko jëmee faneen, waaye xaalis bu salte moom du dugg ci Touba. Loolu mu wax dara amu ci.
Sëñ bi, dégg guñu lenn ci kilifa Touba yi wax, mu mel ni yéen lañ dégg ngeen àddu, te yéen da ngeen amee mbubu politique. Ndax yéen tontu leen ko, ndax politique a tax ngeen di àddu nii ak ni ngeen koy
Xam nga Ousmane Sonko la koy tontu mooy kenn ku nekk tey ci sa biir kër am nga lu la naqari, ndax li ngay amee lu la naqari mooy da ngay xam ni kii li muy wax du dëgg. Xam nga man ni ma ko xamee noonu la ko kilifa yi nekk Touba xamee, mais am na ci loo xam ne ñoom bu wax ca jotee danañ ci wax, ndax kàddu yu mel nii jàpp naa ne kenn waru koo bàyyi mu jàll. Buñ ko bàyyee mu jàll, ëllëg keneen dana wax lu gën a garaaw loolu. Ndax nag lenn li yabeel la, ndax yow dëkk boo xam ne luñ fay def lu nekk taalibe yi ñoo koy def, sëñ bee koy def, taalibe yi sant ko, taalibe yi def ko, nga wàññee ko bëgg a yàq dëkk boobu ak discrédibilité leen, tax maanaam ngay jël kàddu yu ñaaw yi di ko yëkkati di ko jëmee ci Touba. Du lenn lu may man li ma jàpp rek noonu Serigne Touba la boo xam ne à chaque fois ci ay jëfam, ci ay waxam, à chaque fois day feeñ ci ay waxam ak i jëfam. Ndax fii la nekk premier ministre boole ke passeport u sëriñ si ba sëriñ su bari soo xam ne waaw moom la.
Yan firnde nga ci am, sëñ?
Waaw, ca jooje jamono boo waree yeesal sa passeport doo bind président de, premier ministre ngay bind. Bu ko validé rek ñu yeesal sa passeport.
La mu ca wax.
Waaye waxul dëgg.
Jiiñ moom lañ ko bëgg jiiñ.
Waaye sëñ bi Ma ne waaye déedéet sëñ bi Sëñ bi, dama lay wax lu leer.
doonu ci dara, ministre bi doonu ci dara. ndax président moom moo signature passeport. Waaw.
Keroog moom ku mas a am problème passeport, nun duñ bind Jomaay, moom la ñuy bind. Est-ce que dégg nga ma? Moom la ñuy bind. Bu validé ñu renouveler la, bu validé kenn du la renouveler. Kenn mësula bind président Diomaye. Kuy bind Ousmane Sonko ngay bind.
Mu bloqué.
Kon bu blocage amee nun moom la ñuy wax. Ñaareel ba itam li la koy won mooy keroog bañ falee premier ministre ak léegi gisoo changement. Ñëpp d'accord nañ ci ne changement am na, passeport yi nit ñi ñi ngi koy jot, kenn bloqué tu ko foofu. Kon loolu muy wax noonu dara du si dëgg. Ndax Ousmane Sonko ba ngeen ko xamee ba léegi danaa dikkat ci yu bëree bëree bëri. Man bërki dem bi muy toog naan Yacine Fall, yow Yacine Fall moo xam ne yaa ngi ko def ministre de la justice yilif ko. Wàññeekuwaat nga naan dossier justice yi Diomaye moo ci teg concam ca palais ba. Loolu xel da koo mën a nangu. Diomaye yow Yacine Fall, yow yaa gën a jege Yacine Fall ci Diomaye. Diomaye bu santoon dara Yacine Fall, maanaam bala mu koo def dana laaj Ousmane Sonko ba xam loola war na ko def wala defu ko. Xam nga manipulation boobu moo war a jeex. Man dama jàpp ne réew mi dafa war a xam ne nit ñi yeewu nañ. Yii muy def manipulation day jeex. Nit mun nga nag manipuler def yi tappale ba falu, waaye bis boo demee ba ci nguur foofu la la manipulation di xaar, danaan la jëf nag léegi moo des. Te loolu wane na ko, ndax 200 nga jiite gouvernement du Sénégal, nekk chef du gouvernement, war a doxal programme bi ak politique bi taxoon ñu fal président. 2 at réew mi dara doxul, ñu dàq la nga taxaw fii di xasaate. Vraiment kooku daal gàcce la pour le Sénégal.
Di fàttali collectif des petits-fils de Serigne Touba ñoom ñoo amal plainte.
Waaw.
Monsieur le procureur de la République près le tribunal de grande instance hors classe de Dakar nag, ki jiite coordination bi, dama bëgg leeral rek, mu di Serigne Modou Mamoun Niang ak Serigne Mourtala Bousso ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci ànd.
Waaw, foofu bàyyi ma ñëw ci.
Ñu jeexale foofu, sëñ.
Foofu moom rafetlu naa ko, ndax li waral ma di ko rafetlu rek mooy bokkuma ci biir collectif bi, waaye loolu ñu def, defal nañ ko bépp murit, mais defal nañ ko bépp sëtu Sëñ Tuubaa. Ndax li wér ci wóor mooy lee ñuy def ne bu dul woon buñ ca àndee ñu ne ah dañ ko bëgg a politiser, kon ñoom buñ gestoon duñ ñu ca jiitu. Ndax nun dañu gis ne mbir la moo xamante Ousmane Sonko dafa tooñ aw askan, dafa tooñ ab tariixa. Ndax man daanaa wax ne bëggul Serigne Touba, gëmul Serigne Touba, yaakaarul Serigne Touba, ndax jëfam toujours rek day wane ne bëggu ko. Fii la taxaw ne sëñ Cheikh Saliou mooy sëriñam. Keroog ba nga xam ne sëñ Cheikh Saliou nelaw na le 29, le 30, le 6 mu amal congrès. Kooku nga ne kooku mooy sa sëriñ, mooy sa baay.
Ah, est-ce que Sonko dafa wax sëñ Cheikh Saliou sëriñ?
Waaw, mais loolu la daan wax. Déedéet, non, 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 sëñ Cheikh Saliou la daan wax ginnaaw gi. Bu njëkk xam nga lee Cheikh Abdou moo wax loolu, waaye moom à chaque fois bu daan wax sëñ Cheikh Saliou lay wax ne moom mooy sëriñam. Comme nag sëñ Cheikh Saliou la wax ne moom mooy sëriñam, sëñ Cheikh Saliou nelaw matul 5 fan, 6 fan ba mu organiser ab congrès am.
Kon kooku bu waxee ne kooku mooy sëriñam, waxul dëgg. Ndax sëb sëriñ du nelaw, yow defoo maanaam toogoo maanaam ba bis ba dellu si sax nga door a amal dara, waaye yow bis ba dellu si nga amal sa congrès. Man jàpp naa ne kooku bu ne sëñ boobu moo sëñ Cheikh mooy sëriñam, loolu amul. Beneen ba ca des mooy sëñ Cheikh amagul maanaam 40e suuram. Boo xoolee daanaka ba ca suba ga ca la ñëw amal njaayum kartam aku meeting am Mbàkke. Xam nga yooyu yëpp boo xoolee day mel ni genre sabotage. Non, taxawal, non, sabotage la. Beneen bi ci doom, sëñ Mountakha woote journée boo xamante ne dañ koy def journée de prière. Ajjuma, samedi moom mu woote am Mbàkke. Xanaa lii mooy xale yi wuy si leen ma féeteerlu. Te moom benn kombaam yëpp mooy lan lay xeex? Fexe ba ndigal du dul amati. Loolu nag tuuti na ci, ndax man jàpp naa ne Ousmane Sonko li ëpp ci ñi koy topp mooy xale yoo xam dañoo tër seeni waajur ak xale yoo xam dañ naan naa ànd ak Ousmane Sonko pour naqaral nit ñi. Mais Ousmane Sonko, nit kuy xalaat, nit kuy xalaat laa la wax de, maanaam di xalaat, kooku moom du ànd ak Ousmane Sonko. Waaye nag suñ borom moom ba mu yónni yonte Yàlla Moussa dafa nekk woon boo demee uli nu na nga wax ak borom xel yi, parce que nit li gën a am solo ci doomu aadama mooy borom xel, li ngay wax mu koy analyser.
Waaw, mais sëñ bi yow.
Waaw.
Yàgg nga ànd ak Ousmane Sonko, yàgg nga ko taxaw, yàgg nga ko dooleel. Yàgg nañ la xam ci ay combat nga di ko ci doole, di ko ci gunge.
Déggoo li ma la Li waral ma am position bi, damaa dem ba xam ne nun ki nuy jàppale, maanaam du wax katu dëgg.
Lan moo waral tey nga am position?
Xam nga man.
Du problème personnel.
Non, du problème personnel. Parce que nee naa la 2017 lañ xamante, mu ñëw Assemblée nationale nekk député, ma ñëw nekk député. La mu njëkk a def, ñu dox tuuti, ñu def ma man président groupe parlementaire Liberté et Démocratie, ma nekk chef de l'opposition parlementaire. Ñu dox tuuti, Ousmane Sonko xëy suba génne information boo xam ne mësul nekk dëgg, mooy wax ne député yi kenn ku ne jox nañ ko 10 millions. Loolu mësul exister, mësuñ koo waxtaanee sax bureau Assemblée nationale. Dama daan yërëm Moustapha Niass, ndax Moustapha Niass da daan taxaw naan loolu de amul, loolu kenn mësu ko fee waxtaanee. Waaye nun booba mënuñ see wax, ndax soo waxee ñu ne ah, peut-être état da koo jënd wala nangam nangam. Est-ce que xam nga baax ne waaye nun ñoo gën a xam ne nun ñu nekk membre de bureau Assemblée nationale, nun bu dee am information, man maa ko njëkk a am, man maa leen ko war a wax. Waaye du moom mooy nekk ci bitti moom taxaw di fili. Beneen ba ci des, fii la taxaw ne leen Assemblée nationale député yi duñ fay impôt. Loolu mësula am, du dëgg. Député yi dañuy fay impôt, ndax tey jii député ya fa ne, est-ce que réglé waat nañ seen problème mooy impôt? Déggati nga ñu wax ci? Non, dama lay laaj, dégg nga ñu waxati ci? Kon jamono booba ba mu koy wax, député yaa ngi doon fay impôt, ndax dama jàpp ne bu fekkoonte ne fayuñ ko woon, tey ñoo am majorité ba fa ne. Pourquoi ñu ne leen nañ xoolaat seen situation impôt yi ak yooyu? Ma nga ne nekk président assemblée, da caa waxati dara lu ci jëm. Te foofee mu nekk am na benn caisse noire bu ñu daan xeex ma ak moom 50 millions. Ba mu toogee léegi daa wax lu ci jëm. Gis nga, Ousmane Sonko na arrêté manipulation yii, du wax dëgg. Fii la taxaw ne moom amul caisse noire, ku ko wax caisse noire maanaam mu tëj la ci kaso bi. Ñu folli ko, mu dem Assemblée nationale taxaw naan pourtant de amoon naa 1 milliard 770 millions, amoon naa ko. Waaye léegi amoon na ko, léegi bi mu ko amee comme caisse noire, nanu wax par trimestre la woon wala par at? Ndax man li ma jàpp mooy par trimestre la. Sauf bu fekkee par trimestre la, 2 at yam fa def, gagné na fa lu toll ci 14 milliards 160 millions, moom la am ci 2 at yi. Te ku xam loolu xam ne lu cëpp mi ngi ak moom, ndax li tax mi ngi ak moom, Ousmane Sonko dafa gëmloo ay militants ne moom paas sax warul leen koo may. Kon caisse noire boobu moom nañu wax moom fu mu ko dugal. Balaa wax dara na leeral loolu. Bu fekkente ne par un an la, ci jamono boobu bu amee 14 milliards 160 millions, mi ngi doon gagné chaque jour 20 millions par jour, loolu lay am. Su fekkente ne par un an la, bu boobaa mi ngi doon gagné 5 millions par jour. Waaye bu boobaa aussi tamit maanaam lam fa toog am na 2 at yi am na lu toll ci 3 milliards 540 millions ci 2 at yi. Moom loolu la fa récupéré, moom doog a génn. Moom nag mooy xam ban la. Bu fekkee par trimestre daal la, bi muy génn yóbbu na 14 milliards 160 millions yoo xam ne ñaqu askan wi la, mooy li nga xam ne ñi ngi koy jëlee ci marchand ambulant yi, ci baana baana yi, kenn ku ci nekk la ñu xusaatu ci ñoom. Nga xamante ne mooy li askan wi di ñu leen koy dagg ay impôt. Moom bi muy dem moom yóbbaale na lu toll ci 14 milliards 160 millions. Su fekkente ne par trimestre la. Su fekkente ne par année la, yóbbu na lu toll ci 3 milliards 540 millions yoo xam ne yóbbu na ko.
Ok, sëñ bi, ñu jeexal épisode Touba bi, ndax yow it sa base politique Touba la. Ndax du doole gi mu wone keroog ci popularité ak ci mbooloo gi mu dajale ci 48 heures passées fii diggante Touba ak Mbacké tax na fi mu ne nii ngeen xaw a jaaxle ci lii ne sunu kanam, ndax bientôt ñu dem ci ay jongante?
Non. Man
Ndax du li mu imposer leadership am biir Touba tamit? Élection yi nu jógee ko nga xam ne fi mu ne nii Pastef moom majoritaire Touba.
Waaw, non.
Statistiquement.
Wóoragul, il faut ñu demaat.
Ah non, man dama sukkandiku ci li jot.
Non, ah, nun ñi ñëpp ñoom lañ doon campagne, ànd ak ñoom di campagne bii jàll ni Touba. Man ak Cheikh Thioro ñoo ànd campagne, fu mu toog maay toog, bu ñuy wax maay mujj wax.
Ak Cheikh Thioro.
Waaw, campagne bi lépp maa ngi ñoom département Mbacké ñan fa fal, maa àndoon ak ñoom jiitu seen kanam di leen won yoon wi. Ndax man département boobu yàlla suñu borom dogal na gagné naa ko 2014, gagné ko 2017, nekk tête de liste ñaari yoon gagné ko. Kon jàpp naa ni ku ma gën a maîtriser foofu vote bi foofu bëriwul, ndax du ma fa ab xusma ñàpp. Deux fois gagné naa ko département boobu. Touba gagné naa ko trois fois. Kon jàpp naa ne du ma fa koo xamante ne ni li may wax xawma ko. Mbir mi nekkul foofu. Ca bi ma koy gagné jamono APR la. Pourtant bu ñu ma saan daan woote meeting, waa APR yi ñoo may gën a rëy ay meeting, parce que ñoom ñoo yoroon moyen bi. Mais nit ñi war a voté yi ci biir kër yi lañ nekk. Gis nga ñooñu bu bis ba jotee, li ngay wax la ñuy xool ndax convaincre nga leen wala convaincre wul leen. Est-ce que Touba ñooy dëkk.
Secret Vote bi lan la kon?
Secret vote bi mooy lan? Mooy waa Touba du ñu ay nit yu ñuy jënd, du ñu ay nit yu ñuy manipuler. Ñoom ci ni ñuy xoolee mooy dañuy natt xool ba xam li nga leen wax ndax lu nekk la wala lu nekkul. Touba moom kenn mën leen a nax, muy population bi nga xam ne ñoo gën a naqaree nax. Xam nga ma ne mën nañu toog ne ceel rek nga jàpp ni nii maanaam fekk moo tax Ousmane Sonko xamul boppam balay bu delloo bu demee élection moom perte na ca nun. Ah, ca nun noo taxal tuma leeral lan la. Nun gagné nañ Touba di ba pare, commune de Touba. Commune de Touba nga xam ne mooy commune bi ëpp votant. Nun gagné nañ ko ba pare.
Ah bon?
Ah, lu ma la wax lu ne xam-xam la, man du ma wax rek wax yi li xam naa yaa ngi reetaan.
Foo teg loolu, sëñ bi?
Fu wér laa ko teg d'abord.
Waaw, ñu jeexalee Touba nga tënk ndax am na yeneen point yu ñuy xaar.
D'abord Touba.
Waaw.
Listu sëñ bi moo fay ne, te listu sëñ bi d'habitude ci parti présidentiel la koy def.
Kenn ko rent.
Ci la koy def. Liste boobu taalib yi dañuy génn voté ko massivement. Ci liste Diomaye, ci liste parti Diomaye lay doon. Bu fekkee président taxawal na parti am fii ak élection yi, liste boobu ci liste président lañ koy dugal. Te liste président bu ñu ko ci dugalee daanaka ndigal la, ndax sëñ bi li muy wax mooy nañ dem voté ji liste boobu, sama liste boobu mooy ndigal li. Kon Touba, commune de Touba moom gagné nañ ko ba pare. Moo tax man la ñoom amuñu expérience politique. Yii muy def nii yëpp day gën a day tax rek buñ ci àggee duma yi gën a metti, ndax duma yi gën a metti mooy commune de Touba moom gagné nañ ko ba pare.
Ok, nga tudd parti Diomaye, mu mel ni annoncé nañu 8 août gi nu jëm ci la nar a dëggal boppam, fësal parti boobu nga xamante ni annoncé woon na ko jamono yu weesu. Sa digganteeg Diomaye ak sa taxawaay ci coalition Diomaye président, tey ngeen ne da ngeen di taxawal parti.
Xam nga
enjeu ak langue politique bi. Ñu fi nar a fekk.
Xam nga man dama gëm ne.
Ñu wax ci loolu. Parti.
Waaw, man dama gëm ne.
Waaw, lan nga gëm si?
Diomaye ci boppam dafa war a am parti, ndax li tax dafa war a am parti mooy ab parti moo ko faloon.
Waaw.
Parti boobu ko faloon, fi nu njëkkee def ay tappale, Ousmane Sonko nax ko def yi tappale, mooy bi ñuy dem législatif, bi ñuy dem coalition Diomaye lañ demee, président fallu. Kon normalement coalition bi moo waroon a demaat législatif, mais dafa fexe moom ba demee ci Pastef jël ay nitam. Mooy tey coono yii ñu dal. Wàññeekuwaat président bi nga xam ci biir parti boobu lañ ko falee woon, ñu wàññeekuwaat ñoom di ko xeexaat ci biir parti bi, taxawal seen congrès, maanaam falaat beneen candidat bu bokkul ak président bi nga xam ne moom lañ faloon ci parti boobu. Nga xam parti boobu moom lañ jàppale woon, jàppale sax laa wax, ndax ñoom faluñ ko woon, ndax pexem Ousmane Sonko bu ton sotti woon ca départ ba, Diomaye du nekk candidat sax bay fal.
Déet, loolu foog nga leeral ko balaa ñuy jàll.
Waaw, non, ah.
Ousmane Sonko, Diomaye masa doon candidat am de.
Non, Ousmane Sonko mësul d'accord Diomaye nekk candidat. Kooku kay maa la ko wax. Non.
Nu mu demee noonu?
Xam nga président Diomaye dafa mënta wax, day nit bu gore. Waaw, waaye bu war amee, Sonko mi moo war.
Ah, war gi ci camp Diomaye.
Non, dañoo bari wax di wax rek. Xam nga lu tax lu ci ne dama lay leeralal.
Waaw, kon léegi lan moo xew réel?
Gis nga bi ñu waree dem élection, ñun ñëpp dañu jàpp ne président Macky Sall bu ñu yeexee bay jàll, quatre candidats la woon, mooy élection 2019 yi ak candidat muy cinq, candidature am muy cinq. Bu ñu deful attention bii yoon, boo yeexee ñetti candidat mooy dem ak candidat Macky Sall. Kon nag nañu bàyyi xel ëllëg bu ñuy tànn, comme député mën naa tànn, nañu fexe ba parrainage su député bi ñu xool ñin koy jox, ndax ñooy candidat d'office yi nga xam ne dañuy jàll. Mais Diomaye joxu ko Diomaye, yéen ñëpp gis ngeen la cam Habib Sy la ko jox.
Diomaye, boo xoolee ci ni mu falo, da ngay xam suñu borom rek moo tuddoon ne dafa war a falu, mu falu. Ndax boo xoolee aussi itam, dafa dem ba gis ko am parti, am récépissé, mu àbbu ko ko, ñu wutal ko ay parrainage, jàppale ko ba candidature am jàll. Boo fàttalikoo sax premier tour sax mu woon a jàll.
Sonko def vidéo wax ne Diomaye mooy sama candidat.
Déet, mais non, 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 non.
Gunge ko.
Waaye dama ne Xoolal sëñ bi.
jàppale ko sëñ bi. Waaw.
Defal naan tuma leer, day am loo xam ne bu xisee ba jàll, boo ci jàppul it gàcce ngay am. Ndax lu tax gàcce ngay am? Mënoo dem jàppale ji ku bokkul Pastef, ca Pastef am koo xam ne moo topp ci yow, maanaam candidature am jàll. Ndax boo seetloo, yéen a gën a xam ne Sonko ba muy tànn, ñaari candidat la tànnoon, Habib Sy ak Cheikh Tidiane Dièye. Diomaye dafa jaar ci ñàll wi di teggi, di teggi, di teggi ba rëcc. Ndax bu ngeen fàttalikoo premier tour sax, Diomaye jàllul, Cheikh Tidiane Dièye ak Habib Sy d'office lañ jàll. Am seetlu leen lool. Su fekkonte ne moom Diomaye moo nekkoon candidat am, li muy wax dëgg la, mais na ko jox député yi, kenn bañ a sonn, nga xam ne d'office moom jàll na. Loolu rek da lay won ne la Ousmane Sonko lu mu la wax dara du si dëgg. Léegi nag bi nga xam ne Yàlla dogal na élection yi, maanaam candidature Diomaye jàll, mu moom battre na campagne pour Diomaye, loolu ñëpp nangul nañ ko. Waaye Diomaye it as gor la, bi mu paree jël na lépp jébbal ko ko. Ndax bi mu gañee, li mu njëkk a def mooy woo ko mu ñëw, mu ne ko: yow kat, comme projet bi kenn gënu la koo maîtriser, programme bi kenn gënu la koo maîtriser, ca tey jii ni damaa war a wut ab premier ministre, ca yow mii laa bëgg nga nekk ko, ndax yow maîtriser nga ko. Kon tey jii yow boo jëlee programme bi ak projet bi, da nga ko mën a exécuter ba nga xamante ne askan wi lañ leen digoon dañ ci gis seen bopp, muy ñu fexe ba réew mi dox. Ndax yow yaa waxoon ne 3 weer rek, maanaam bu ñu jëlee réew mi mën ngaa doxal réew mi. Ca pour nga mën koo doxal dëgg-dëgg, poste premier ministre mooy li mën a doxal réew mi. Diomaye jox ko ko, mu former gouvernement am. Déglu lu baax li ma la former gouvernement.
Yow rek la ñuy teewlu, Mbàkke, wax.
2 at mu yor réew mi di doxal réew mi. Réew mi dara doxul. Ñu dàq ko, mu taxaw fee di wax. Moom bu goree woon fii ne waratu la wax. Ca tey ji réew mi tey lépp lu nu dal, lan moo nu ko teg?
Justifié na, justifié.
Waaw, defe naa que réew mi lépp lu nu dal, lan moo nu ko teg?
Li mu diggaale woon ak Diomaye, Diomaye da cee génn.
Déedéet, déedéet.
Dafa am projet gi ñu waxante woon.
Waa, mais Waa léegi.
bu ñu faloo. Loolu la ñuy doxalee.
Waa léegi yaa Moussa, man dama lay laaj.
Waaw, moom it dégg nga ay kàddoom.
Mais yaa Moussa Déedéet, mais dama lay laaj.
Dégg nga argument yi mu wax. Waaw.
Ab président bu ñu ko falee, lan lay njëkk a def? Wut ab premier ministre boo xamante ne da nga koy jox sa programme ak sa projet biñ la falee pour mu doxal ko, pour que réew mi mën a dox. Nga jox ko sañ-sañu ne ko former gouvernement. Premier ministre dem former gouvernement. Léegi bu former gouvernement ba pare, projet bi ak programme bi ñu la falee woon, mais moom lay yor pour doxal ko. Xam nga ne Ousmane Sonko suñ borom da koo weer, ndax li mu ko weeree mooy maaman maaman maaman. Ndax tey bu nekkoon président du feeñ, ndax day dàq premier ministre daal ni premier ministre moo maîtriser wul suñu projet ak suñu programme. Mais gis nga suñ borom rek a man, ndax dafa jël Diomaye def ko président, ne ko yow Ousmane Sonko, yow mi doon wax ne yow yaa man, 3 weer nga defar Sénégal, ca loolu ki koy defar du doon président bi, mais premier ministre bi lay doon. Yow léegi kaay nekk premier ministre bi, ndax moo gën a nekk position pour nga defar Sénégal. 3 weer yi nga waxoon da nga Sénégal da nga ko soppi. Demal mu ñëw def fi 2 at, réew mi doxul maître. Moo tax nga xam ne théorie nañ moytu ab théoricien. Gis nga jëf. Maanaam loo mën a wax wax, ñi ngi lay xaar ci jëf. Waaye ba dara des lu may jëf. Ñëpp xam nañ Ousmane Sonko daa tële. Li muy wax ci làmmiñ wi, dara la ci mënul.
Ñu jeexale ak parti Diomaye gi, ndax parti Diomaye dina mën a faire face ak Pastef ak dooleem gii mu àndal tey?
Waaw.
Te wane ko ci élection yi
xam nga xam nga dinaa la wax dara loo xam ne noté ko.
Waaw, ay ca.
Président yi fi jaaroon, kenn ku ci nekk daa am noo faloo. Président Abdou Diouf nekkul woon président boo xam ne dafa populaire woon, mais dafa amoon ay nit yu am ay nit mën a gagné seeni gox. Président Ablaye Wade bi mu ñëwee, ab président la boo xam dafa populaire woon, basé wul daanaka ci ay nitam lu bari. Président Macky Sall bi mu ñëwee nekkul un président boo xam dafa populaire, mais dafa amoon ay nit yoo xam ne dañoo am base. Nit ñooñu kenn ku ne bu gañee koo xam rek, li mu bëgg da koy am. Ki président Diomaye bi mu ñëwee moom Ousmane Sonko, première élection bi mooy jamono boobu Macky Sall nekkatul candidat. Macky Sall dafa tànn nit. Macky Sall dafa tànn nit muy Amadou Ba, ñu jàkkaarloog moom. Bokkul ak nga jàkkaarloo aku président. Loolu it nañ ci bàyyi tuuti xel. Affaire yi bokkul. Président bu tànnu nit nga daan ko moo gën a yomb jàkkaarloog président ba. Ñoom ñi tey buñ ca àggee, Premier tour dañ leen wuli wuli yoo xamante ni duñ gis dara, dañ xam ne.
Ah bon?
Ah, sëñ bi.
Soreetul.
Gis nga Jomaay mii ma gis. Jomaay mii ma gis.
Waaw, Ousmane Sonko nee Yàkkamti na fi mu ne ñu tas assemblée bi, ñu dem ci Dégg nga ko.
Ndax gis nga ñaari nit. Mais taxawal déet, wax jee bari. May ma tuuti. Gis nga nit ñi, boo tegee ñaar ñii muy Jomaay ak Sonko, li ñuy njëkk a analyser mooy ñaari nit ñi. Boo laajtee ne ku gën a yaru, ku gën a yaru?
Delloo nañ la laaj.
Président Diomaye. Ku gën a bari bëgg jàmm? Président Diomaye. Ku gën a dal? Président Diomaye. Ku gën a respecté kilifa diine? Président Diomaye. Bu ma neexee sax ne ku gën a baax. Waaw, ndax président Diomaye kenn déggu ko ci yenn yu sew yi.
Sëñ bi, yow kon yow Sonko amul benn qualité.
Ah non, taxawal tuuti, danaa ñëw ci ay qualité am.
Ah ok.
Xam nga ñëw naa ci qualité yoo xamante ne Diomaye la.
Waaw.
Boo nee ku gën a bari wax, ñu ne la Ousmane Sonko.
Loolu de defu la, du qualité.
Ah, loolu de la am. Boo nee ku dàq manipuler ci Sénégal, ah, ñu ne la Ousmane Sonko. Boo nee la ku dàq wax lu dul dëgg ci Sénégal, ñu ne la Ousmane Sonko. Ndax moo fi wax a wax ba wax lu dul dëgg, ñu daan ko 200 millions. Nañu xool histoire du Sénégal, ndax mas nañ fee daan nit maanaam ci ñàkk a wax dëgg 200 millions? Mosul am. Ca loola la koy dëggal mooy bañ toogee ak léegi def na recours ci tribunal yépp, fu mu dem ñu rejeté ko. Ca tey nun moom moo nekkoon premier ministre boobu. Moo lay won ne la mu waxoon lu dul dëgg. Ma jéem na ko effacer ba tàyyi, waaye fu mu dem ñu rejeté ko, ne ko la nga waxoon du dëgg, 200 millions yi du dañ. Kon boo dee wër koo xam ne du wax dëgg, jàppal Ousmane Sonko. Mais aussi itam boo dee ak yu bëree bëri, ndax fii la taxaw ne dette cachée, réew mi tàbbi ci guuta goo xam ne tey ginnaaw Yàlla fu réew mi ak ginnaaw Yàlla dette cachée.
Mais leeral na ne boobu politique Amul woon levier.
Waaw. Xam nga li may waxatee ngi nii.
Waaw.
Yow nga nekk premier ministre du Sénégal, chef du gouvernement, say ministre wër la, ministre de l'économie, ministre de la justice ak say technicien ak yeneen i ministre, nga jàkkaarloo presse nationale, internationale, ñëpp di la xool bëtu premier ministre, nga wax say tojaange ne dette cachée daa am, tax ba bailleur yëpp bàyyi ñu réew mi dem a dem a dem ba réew mi daanu. Nga demaat ba jëmmi jamono nga ñëwaat ci manipulation yi ma la wax yu bon yi muy def. Nga demaat ba jëmmi jamono nga ñëwaat ne man bi may wax kat ab chef de parti laa woon bu doon wax ci amul woon benn levier. Waaw, moom kan la yab bi muy wax chef de parti bu ko nekkee? Mais premier ministre du Sénégal moo waraloon muy def conférence de presse ba defu ko woon pour en tant que chef de parti. Ah, mais loolu mooy wax waxeet, ndax xam na ne li mu waxoon dara du si dëgg. Ñëpp it gis nañu ko jiite woon Cour des comptes la mu wax, ñoom mosuñu wax ne dette cachée am na. Moom ci boppam it dem na ba Yàlla dogal na ëllëg mu ñëwaat weddiwaat boppam ne moom ba mu koy wax amul woon levier yi. Moom bu sukkandiku pour mën a xam dette cachée am na wala amul. Pour wan la rek ne Ousmane Sonko nit la koo xamante ni du wax mukk dëgg. Dëgg moom dafa mel ni Yàlla da koo nattoo du ko wax. Beneen ba ca topp, fii la taxaw ne gis nañ benn nit boo xam ne ci kontam 1000 milliards, 1000 milliards ci ñi àndoon ak Macky Sall ci campagne bi. Ñu naan laa ilaha illallah, benn nit nan la mën a amee 1000 milliards ci compte? Sa waay ñëw Assemblée nationale, man dama rus bis boobu. Gars yi ñëw sonal ko, sonal ko, sonal ko, sonal ko, mu jekk yow mu am mu génne quatre bar gouvernement bi, mooy compte bu gouvernement du Sénégal, compte boo xam ne dañ naan la 2019 220 milliards génne na fa, 2020 200 nangam, noonu lañ koy def ba 2024. Boo totalee la fa jaar lépp génn mooy nekk 1343 milliards. Nga naan compte benn nit ci ñi àndoon ak Macky Sall. Manipulation yooyu nag moo waral sama classe yi ñu dem a dem a dem ba bàyyi ko, bëggatuñ koo gis. Ndax li tax dañoo.
Kon ngeen déggante.
Ousmane Sonko, dama ne la man ba ma ko bàyyee yàgg na, ndax man du ma défendre ku dul wax dëgg. Ndax bu ma ñëwee ci débat bi, boo ma laajee, du ma ca mën a wax. Ca man du ma weddi sama bopp, du ma wax loo xamante ni nii du ma xam ne lii du dëgg ma koy défendre. Man du ma défendre lu dul dëgg.
Ok.
Waaw.
Xanaa di nga ko souhaité nag joyeux anniversaire, ndax tey la 14 juillet, suba la ñuy du, tey la 15 juillet su ma juumul. Waaw, dëpp ak bésu juddu.
Waaw, mën nañ ko koo wax.
Sa wëllëre woon, sa wëllëre woon nag.
Waaw, waaye workat la.
Ah ok.
Workat la, ndax xam nga li tax ma la workat la mooy Ousmane Sonko, wax naa la ko bi mu ñëwee Assemblée nationale, man maa nekkoon président groupe parlementaire Liberté et Démocratie. Bi mu amee problème, ñu indi ko bureau Assemblée nationale. Biñ ko njëkkee laaj, daf ne moom demul foofu noonu si Adji Sarr. Ñu doxaat tuuti, ñu woowaat ko laaj ko.
Sëñ bi, xanaa nag doo dugal débat bi nag, ñu dikkaat ci mbirum.
Waaw, non, danaa ñëw, non, fépp laay ñëw parce que lépp laay leeral. Xam nga nag man damaa fekkee woon démb, am na ci loo xam nag du ma ko wax moom, sama bàmmeel laa ko yóbbaale, ndax maa nekkoon président groupe parlementaire.
Waaw.
Maa nekkoon ca bureau Assemblée nationale ba dossier ba ñëwee. Waaye itam keroog bi ñu taxawal commission ad hoc pour 11 nit yi war a déglu Ousmane Sonko, man sama groupe ñaari nit la war a am. Ma jël sama bopp ak Moustapha Guirassy mii tey ministre de l'éducation nationale pour ñu dem défendre ko. Non inscrit yi jël Bamba Dièye, ñu dem défendre ko, war a dajeeg huit personnes yi nga xam ne ñoo représenté woon Benno Bokk Yaakaar ak nun ñett. La ñu wax Sonko mooy bul ñëw, bàyyil nun ñu dem, bu ñu demee ñu défendre la. Ba ñu demee aussi défendre nañ ko, taxawu ko. Bi ñu forcé ba jàllale ko, indi ko plénière. Bul fàtte ne aussi man maa nekkoon le député contre. Ma ne bul fàtte ne man maa nekkoon le député contre ci affaire Ousmane Sonko. Man maa nekkoon le député contre.
Yow rek la ñuy déglu.
Ñaareel ba itam, bi nga xam ne plénière bi ñëw na, défendre naa ko 15 minutes, maa mujj a wax. Bi nga xamante ne forcé nañ voté ko itam, bul fàttee ne def na man maa wax samay député waat ñu signé pour ñu dugal recours, ndax booba itam soxla woon na ma, ndax li muy soxla bu mu ca andul du sotti, ndax pour nga mën a am recours il faut nga ñëw ci président bi def ak moom nii. Boo ko jegewul, amoo ak moom yenn relation, du la defal recours. Bu ñu la naree sonal it, député PDS du ma leen wax ñu défendre la. Ñu defal ko recours. Recours ba kër bi ñu koy yóbbu ak fajar la, man ak Aïda Mbodj, Moustapha Guirassy ñoo ànd. Bis boobu boo xoolee image bi, man maa jiitu ci kanam, ñëw fëgg buntu bi Conseil constitutionnel, ñu ubbil ñu, ñu déposé ko. Kon bañ ko waree taxaw, taxaw nañ ko ba mat sëkk. Bi nga xamante ne taxawal nañ coalition bii itam, man boobee laa duggan ci coalition bi, ànd ak ñoom di leen jàppale. Ba ñuy cotiser itam ci présidentielle, damaa cotiser comme ñëpp sama parti. Législatif yi damaa cotiser comme ñëpp, ànd ak ñoom baataral leen campagne. Waaye nag Ousmane Sonko du nit koo xam ne ku nit neex a défendre la. Tey ji man bu fekkoon damaa ànd ak moom affaire tubaab bi, boo ma invité fii, lan laay wax? Gàcca dong laay am, gàcca. Ndax lee bu fekkoonte ne jamono jooja
Lan la la waree vite fait? Li nga wax ni daf la war.
Waaw, war yi mooy, c'est-à-dire que Li ma gis mooy war yi mooy moom dafa wax ne moom boo jógee muy wax lii, moom moo dàq war ñëpp, ndax keroog ba mu faloog léegi daa mel ni xamatul kenn.
waaw.
Dafa mel ni ñi nga xam ne dafa feebuloon ci seen kanam, bu masaana teew di sàkku ndimbal ci ñoom, xam nga baax ne bu ñëwee dugg seen bureau yi di lii, ñooñu dafa mel ni bëggatu leen a gis, parce que gars yaa ngi koy yëkkati naan ko yow la, yow la, yow la. Xam nga nit nag bu fekkee bi mu daan ñëw si yow dafa néewoon doole, bu masaana ñëw di toroxlo, di toroxlu, di wàccee boppam, bu demee ba yor daraja day jàpp ne rek ñam daan defal loola moom da leen di daw, day mel ni du leen bëgg a gis, ndax day jàpp ne ñoom bu ñu ko gisee dafa am bët yu ñu koy xoolee. Ousmane Sonko noonu la mel, ndax tey jii lii mu dugg nii weesuwul lu may ay nit ñu ko wër ñoo xamante naan ko yow la, yow la, yow la, duñ ko wax dëgg. Suñ classe yi nga xam ñoo ko war a wax dëgg da leen di daw.
Jërëjëf. Ñu jàll ci beneen tomb waxtaan. Mu mel ni aljuma ji ñu jëm, président bi fi newoon muy Macky Sall war na ñëw Ndakaaru. Ki ko war a recevoir nag di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci cadre consultation ci campagne am bi nga xamante ni mi ngi ci ngir yootu secrétariat général des Nations Unies. Coow li bëri na nag ci ñëw Macky Sall bi. Bi nga jotee xibaar gi ak njàngat gi nga xamante ni ci wàllu enjeu, ban taxaw seetlu lañ mën a def ak yow sëriñ bi ci ñëw Macky Sall bi?
Xam nga man soo ma laajee day am loo xam ne duma ca mën a xóot cib côté.
Da nga cee nekk à l'aise wala?
Non, déedéet, ni ku ma mal à l'aise, ku ma xam-xam ne ku libre laa ci sama lu ma bëgg a wax. Loolu moom Yàlla ma bindee noonu. Man dama jàpp ne président Macky Sall ab président la woon Sénégal, ca ba léegi si gisuma benn dossier buñ koy toppee boo xamante war na mën a tax ba warul mën a ñëw Sénégal. Gisuma yi tamit lenn loo xamante ni nii war na tax ba président Diomaye waru koo war a mën a recevoir, ndax nag ab ancien président la. Ca nun nag dañoo amoon aada bu rafet boo xamante ne président bi nga wuutu diggante Ablaye Wade ak Macky Sall, lu metti metti gis ngeen mujjantal ba la mujj. Ablaye Wade muy recevoir Ablaye Wade, Ablaye ak di seeti Ablaye Wade. Dama jàpp ne loolu tradition la yoo xam ne Ousmane Sonko waru koo yàq. Waaw, parce que lépp loo fi gis rek Ousmane Sonko dong la. Ndax nag bu luñ ko mën a waxal ba léegi si tegugun ci taabul ji loo xam ne dana mën a tax ma mën a wax ne waruñ koo mën a recevoir. Su fekkoon yoon da koy topp, ma ne président waru koo recevoir, mais Macky Sall yoon topp ko. Ku yoon toppul nag, damaa jàpp ne citoyen boobu, rawatina nekkoon ab ancien président, su ne président bi fi nekk dama bëgg nga recevoir ma, war na ko war a mën a recevoir.
Man ci sama gis-gis.
Mais dafa am ñu ñaxtu.
Mais nag non, mais man Déedéet, déedéet.
ndax ñoom it amuñu seeni raison. Déjà jàpp nañ ni ñàkk worma la ci mémoire ñi nga xamante ne diggante 2021 2024 ci nguuru Macky ñu bëri daanoo, ñu bëri faatu, ñu bëri gaañu.
Non. Waaw, déet, mais Non. Non, defal naa ci Ma leeral la. Xam nga loolu aussi buñ ci dugg.
Mais Dégg nga ko.
Ndax non.
Ñi ñaxtu.
Déedéet.
Ñi nga xamante ni bëgg nu mu ñëw fi.
Ma ne Defal naa ko ma loola ñi ëpp ci ñi cay ñaxtu mooy ñi nga xam ne xamuñu état, xamuñu tus. Président yi fi jaar yëpp, benn bu ci nekk nga jàkkaarloon sa diggante ak moom avant ngay falu, nit ñu bari faatu nañ fa. Te lii may wax, képp ko xam histoire du Sénégal xam ne lii may wax. Diggante Senghor, commencé ca Senghor ba ci Abdou Diouf, ba ci Ablaye Wade, ba ci Macky Sall, benn nguur boo xam ne amul ay bakkan yu ca faatu amul. Amul. Nguur boo mën a gis rek am na manifestation, am na nit ñu fa faatu. Man dama jàpp ne loolu noonu ñuy wax noonu, man dama jàpp ne président moom moo am sañ-sañu boppam boo xamante ne yoon moo ko may. Su bëggee recevoir président, ànd naa ca 100%. Su fekkee nee na bëggut a recevoir président, ànd naa ca 100%, ndax man moom laa àndal, c'est tout.
Macky Sall, ndajeem ak Karim Wade ca Doha.
Mais où est le problème? Foofu amatul woon problème di, ndax avant Macky Sall di wàcc, juboo amoon na, juboo amoon na, ndax man mii jamono jooju maa nekkoon.
Parce que dafa am lu ñu leen di jiiñ, yéen homme politique yi.
Non.
Bu ñu xoolee li fi xew démb, kilifa gi. Démb ak barki démb. Ci ñaawoo, ci defante, ci xañ kii bokk, kii bañ a bokk. Am ñu ci loru. Loolu yépp ngeen ñëw dajawaat.
Waa léegi.
Te seen xuloo ak seen i jaamaarloo taxoon na ñu bëri ci askan wi gàllankooru ci.
Waa léegi.
Tey ñu xëy gis leen ngeen àndaat.
Waaw, waa léegi. Non, am daa am lu jiitu.
Yéen homme politique yi tamit, est-ce que duñu wax ci yéen tamit, kilifa Xoolal ma lii rek.
Oui, Xam nga xam nga dafa am lu jiitu loolu. Du dara. Xam nga lu tax man la du dara? Dafa am lu jiitu lii.
Lan moo ko jiitu?
Li ko jiitu mooy Ousmane Sonko mii tey di wax, ay nitam di wax. Pexeem bu sotti woon, moom ak Karim Wade mais ñooy nekk candidat, Diomaye du nekk candidat.
Ah bon?
Ah, yow foo new?
Ah déet, leeralal ñu sëñ bi.
Président Macky Sall. Boobu man maa ngi bokk ci PDS di ginnaaw gi laa bàyyi. Mais président Macky Sall ci boppam, bul fàtte ne président Macky Sall fii la taxaw ne day dàq élection yi, woote dialogue national jam ñaajo, ñëpp wuy ji ko. Ba ñu paree, ñu indi ko Assemblée nationale. Keroog ba ñu koy voté, député Pastef lu ñu wax? Dañuy abstenir, duñ voté non, duñ voté bii. Ci koo xam ne noo la daan voté. Déglul bu baax li ma la wax de. Ci koo xam ne noo la daan Yemuñu foofu, ñoom ci seen bopp, président Ousmane Sonko ci boppam dialogué na ak Macky Sall, wax ak moom.
ñuy déglu. Ousmane Sonko dialogué na ak Macky Sall.
Dialogué na la la wax, ak Macky Sall laa la wax.
Waaw, dialogue moom xanaa.
Mooy waxtaan pour ñu dàq élection yi, ndax moom mu mën a bokk moo Karim Wade.
Looy wax ni?
Waaye yow sëñ bi, yow xanaa xamul lu xew. Bi amee ci la ñu wootee maanaam dialogue bi jam ñaajo. Bi ñu wootee, ñu waxtaan ne dàq nañ léegi élection yi, indi ko Assemblée nationale, changé waat date bi, assemblée jàllale ko, ñu yóbbu ko Conseil constitutionnel. Ba mu demee, Badio Camara maanaam rejeté ko, ne élection yi date bi ñu ko jàppoon kenn mënu koo changé, day dem. Ñi bokkoon ñooy bokk, ku bokkul woon dutoo bokk. Ndax booba Macky li mu bëggoon ubbi buntu, wax nga ko léegi, pour Karim Wade mën a bokk, mais pour Ousmane Sonko aussi mën a bokk. Ca ñoom ñaar bu ñu bokkoon, Diomaye du mën a tee bokk. Comprendre nga? Ndax bu boobaa ñoom dañuy forcer daal di bëgg a éliminer Diomaye. Kon moo tax ma ne la dialogue amoon na, waxtaan amoon na. Ousmane Sonko leen rek ko ñor, mooy boppam rek ko ñor, kenn ñoru ko. Boppam dong moo ko ñor. Ak it nan lay def ba nguuru ci suñ kaw. Nguur rek ko ñor. Ndax nit boo xam ne yow jàpp nga ne yow rek yaa man, kenn mënul. Mais man dama jàpp ne nit koo gis am na ku man, am na ku mënul. Loo man it nit mën na lu ëpp loola. Waaye yow doo jàpp ne rek man maa fi ëpp xam-xam, man maa fi gën a jub, man maa fi gën a baax, man maa fi def nangam. Koo gis mu di ko def rek, xamal ni jubul. Ndax ku jub du doxee noonu. Ndax boo gisee nit da ngaa war a jàpp ne moo la war a gën a jub. Mais waroo jël mbaax ak ngëneel jëmee ko ci sa bopp. Koo gis jàpp ne yow yaa ko gën. Ca noonu lay doxee.
Ok, tuuti même image yu Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Karim Wade. Léegi ñu gis Macky ak Karim, gisaat nañ Diomaye ak Karim. Ñenn ñi xalaat ni ndax dafa am voilà lu ñuy waajal.
Non, xam nga
ci coalition wala ci booloo wala ci daje.
Ba tey
am na sax ñu ne image ji lañ bëgg Sénégal am ko ci ay kilifa yu juboo, ci ay kilifa yu ànd.
Lan moo ne ci suuf?
Noonu suuf ga li ma jàpp. Non, non, non.
Ci lan la ñuy waaj?
Déedéet, déedéet.
Ah, Macky Sall ak Diomaye ak Karim.
Non, non, Déedéet, déedéet.
sëriñ bi.
Suuf ga la ma jàpp dara nekku fa. Ndax la ma jàpp mooy, maanaam buuru Xataar ba woon moo faatu. Te ñëpp xam nañ doomam xaritu Karim Wade la woon. Karim Wade bi ñu ko exilé, doom ji moo ko yóbbu woon Xataar mu ne fa. Kon su ñu demee bañ ne président de la République bu Sénégal day ñëw, Bassirou Diomaye Faye. Te yéen ñëpp gis ngeen bërki démb bi ñuy rendre hommage président Ablaye Wade, président bi Bassirou Diomaye Faye ni mu ci taxawee taxawaay bu am solo ba mu fa taxaw, ak na mu ñëwee teewal boppam ànd ak gouvernement am yëpp. Rafet na bu ñëwee Qatar en tant que président de la République, kee nekk bras droit bu buur bi, war na mën a dem ànd ca délégation bi, ànd ak moom dem gàttandu ji président Diomaye. Loolu dama jàpp ne lu rafet lay doon, ndax bërki démb rek bi ñuy def affaire bi, Karim Wade da nga faa gis Sonko? Sonko tegu fa tànk.
Ah, bu ngeen, est-ce que invité ngeen ko?
Mais bu non Non, man non, man li ma jàpp mooy Non, man li ma jàpp, xam nga man comme bokkutuma ci PS, man jàpp naa invité nañ ko, daa ñëwul.
Mu nekk deuxième institution. Laaj la, dama la.
Ndax nit koo xam sa yéene ci ancien président yi mooy fusiller leen. Ndax nit ki parfois damay wax ni nit ki lu muy wax, même bu demee ba jamono dab ko mënatu koo wax it, nañ koy bàyyi xel, ndax démb ak bërki démb loolu moo nekkoon ci boppam. Boo déggee ma naan leen sëriñ si nañ def attention ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bi muy doog a taxawal partem rek, lam njëkk a wax mooy bis bu ma sama parti bi, bis bu ma dem ba nekk président, li may njëkk a def mooy gàmmu yeeg màggal yi moom dama koy arrêté, ndax yàqub xaalis la. Gis nga loolu nit ki di café, dañ ne xale li muy café ba mu doonee xale, bis bu doonee mag nañ ko moytu. Est-ce que xam nga ndax da koy màggaale? Moo tax ma ne nit la koo xam ne danger public la, na ci nit ñi bàyyi xel. Ndax nit koo xam ne à chaque fois foo toll yaa ngi menacé taal réew mi, def lii def lii. Beneen ba ca topp, président Macky Sall bu demee foofa du bett kenn, parce que bul fàtte ne aussi ancien président la, am na ay relation yu rafet digganteem ak buuru Xataar. Ñaareel ba itam mi ngi jëm ci ay élection, maanaam bëgg a nekk candidat, bëgg a jiite ONU, war na faa war a mën a dem. Bu demee dajee fa ak yeneen buur yi, loolu yi tamit day tax da koy jox benn code boo xamante ne ëllëg mën na ko jàppale ci côté naar yi. Waaw, kon dama jàpp ne dajee la rek boo xam ne
Boobu candidature sax yow rafet nga ci njort. Nations Unies ñu ne suba ki ko war a jiite.
Waaw, man nag man moom boo bëggee dégg dëgg, lépp loo xam ne doomu Sénégal yi da koy xëccoo bitim réew, su ma sañoon doomu Sénégal ba moo koy gañe ak ku mën a doon.
Yàggee waroo gis-gis ak Macky yëpp.
Bon, mais déggu li ma la wax, mais lii nekkatul réew mi, bitim réew la. Sëñ bi, gis nga doomu sénégalais boo xam ne dafa war a dem ci institution internationale yi, man dama jàpp ne bu demee di xëccoo, man la ma koy ñaanal mooy yàlla na ko jël. Man sénégalais la bëgg. Koo képp koo xam ne sénégalais nga laa la wax, waxuma Macky Sall di sénégalais laa wax, bépp sénégalais. Maanaam boo demee fenn di xëccoo, su ma sañoon sénégalais ba yàlla na ko gagné. Équipe nationale sax bu demoon fenn di football, équipe nationale Sénégal bu ma sañoon mooy gagné lépp.
Waaye sa équipe nationale moom bëri na ay jafe-jafe moom.
Waaw, voilà. Waaw, voilà, pour vous dire, maanaam pour wax la rek ne la.
Ok, vite fait, xam naa ñu ngi bëgg a jeexal jotaay waxtaan wi. Ki ñu jiital ci bopp Conseil constitutionnel mu di Ousmane Diagne. Voilà, donc ñu bëgg def taxaw seetlu ci Conseil constitutionnel bi nag, tàbb nañ ko, jiital ko.
En tout cas fa li ma
Am na ñu rafetlu fii, waaye am na ñu xalaat fële enjeu yi nga xamante nii moom moo lalu ci bopp Conseil constitutionnel. Waaye yow noo jàngatee faluk Ousmane Diagne nekk membre, nekk président
Maanaam ni ma ko jàngatee daal mooy rafetlu ko rek. Rafetlu ko, ndax li tax rafetlu ko mooy jàpp naa ne Ousmane Diagne ñëpp gis nañ ko bi mu nekkee premier ministre, bi mu nekkee ministre de la justice, ñëw na Assemblée nationale bi gars yi waxee daf ne leen seen tawu politique bokkul ak tawu justice. Kon du nit bu ñuy manipuler. D'abord xëy nañu Ousmane Sonko dàq ko, indi fa ab jigéenam Yacine Fall. Loolu ñëpp gis nañ ko. Kon xam nga ne Ousmane Sonko mën ko woon a manipuler. Su ko mënoon a manipuler du ko dàq. Ca Conseil constitutionnel lañ fa soxla mooy nit boo xam ne kenn mënu koo manipuler. Loolu moom nangul naa ko. Waaye nag man damaa xamoon Ousmane Diagne, yàgg a dégg, yàgg a témoin ay actes yu bari ci moom. Ousmane Diagne bi mu nekkee procureur jamono Ablaye Wade, nit mësu koo mas a mën a manipuler. Loolu laa bëgg nga xam ko. Man gis naa ay xew-xew yu bari yu am, waaye Ousmane Diagne nit mësu koo mën a manipuler. Loolu moom laa bëgg nit ñi xam ko. Nit bu jub la, ab taalibe la, ku bëgg Serigne Touba, nit ku dëggu, di taalibe Daaru Salaam. Ay waajuram nekkoon ay taalibe Maam Cheikh Anta, di ay xaritam. Moom ci yoon wi la juddoo, ci la màggee, ñu yar ko ci yoon wi. Moo tax it njub ak dëggu rek moo nekk ci moom. Képp nag koo xamante ne Sa la nga yor jàpp nga ni jubul, jërul nga ko yut, ndax boo ko yutee du dem fenn, da koy moxañe sànni. Ndax moom du nit bu ñuy manipuler, du nit bu ñuy ger, du nit bu ñuy xoqatal. Wuy ma, bu ñuy xoqatal du ko. Waaw, ci biir foofu it danaa ci profité ñu ñaanal Badio Camara mi fi noonu, Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Ndax moom itam mbir mi tolloon na foo xam ne ci pression diggante Ousmane Sonko, diggante Macky Sall, pour mu dàq élection yi, moom it mu taxaw bañ ne date bi ñu ko jàppoon du soppeeku. Kon kooku Yàlla na ko Yàlla xaree àjjana. Ca gis nga liñ daan wax lépp ci moom tey. Ca xam nga ne nit bu dëggu mënta weesu loolu. Bu fekkoonte ne fekkoon na leen ci loolu, tey jii mën naa am Diomaye du nekk président, waaye nit ku dëggu la.
Alors Mbacke, ñu jeexalee ak sa kuréel politique.
Waaw.
Ngay leader PDSL. Ah, sa parti nag yóbbante nañ ma ne ma yaa Moussa laajal sëñ bi ne ko partem fu mu toll, partem fu mu nekk, est-ce que bokkul ci parti cabine téléphonique yi?
Déedéet, man sama parti bari naa ay représentants partout ci Sénégal di ko coordonné. Non, may ma.
Cabine téléphonique.
Déedéet, non, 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 may ma. Ca nun sax man parti bi daanaka soxlaatul ma ciy wax, ndax wax nga ko léegi. Le 8 dañuy taxawal suñu parti. Man bu may jëkk a seey, man dama bokk ci ñi nga xam ne dañ ma ne Ma ne damaa bokk ci ñi nga xam ne xalaat bii man dama see d'accord, bokk ci ñi nga xam ne dañ ko wax président d'accord ci.
naratul am.
Man dama see d'accord 100 %, parce que président de la République dafa war a am parti boppam. Parce que tey masalan tey bu amul parti tey, ñu dem ci coalition ëllëg, ñu dem ba dernière minute kenn ku ne taxaw ne man bokkoon ci coalition bi, préparer sa bopp ba jekk, xëy suba ne man candidat la, génnaat ak sa parti demaat. Man dama jàpp ne dañoo war a taxawal parti fort. Képp koo xamee da nga bokk ci coalition bii, mu wér leen da ngaa bëgg a jàppale président, nga tas sa parti wala ñu xoolaat say conditions. Ñaareel ba itam, ñi nga xam dañoo bokk ci biir coalition bi ci amee parti, nañ feeñal seen position. Ndax nit ki it mënoo nekk ministre wala nga nekk directeur fase say loxo ne ci Yàlla. Xam nga baax ni ma la na mbir mi leer, ñu xam dañoo ànd ak nun, wala bu fekkee ànduñoo ak nun ñu jéggal ñu nag dem toppi Ousmane Sonko. Su ko defee bu boobaa seen place yéen ne woon ñu teg fa ñoo xam ne danañ ñu mën a liggéeyal Sénégal, waaye aussi ci politique ëllëg danañ ñu mën a jàppale. Ndax nag toujours damay wax ne benn waay mas na ko wax, man leen non, ndax cadre bi tey mën naa daje koo xam ne day def politique, ñu dajee ci école, génnandoo benn promotion. Politique bi daa politicien bi dàqoon koo jàng fopp. Est-ce que xam nga baax ni waaye moom day def politique rek, kee deful politique, kon kee moo gën. Déedéet, nit ki mën nay def politique ba pare dàq jàng maanaam cadre bi. Kon man dama d'accord ci ne bu ñuy fal ay ministre nañ ko jox ñoo xamante ne ay cadre la ñuy doon, waaye aussi nañ wàcc ci base bi def politique. Parce que ñun loolu lañ soxla. Waaw.
Sa kàddu gu mujj ci sa dëkku maam, ndax màggal gi soreetul te Ñu bëgg a daanelee foofu ak lay yóbbante.
Waaw. Kàddu gu mujj bi daal mooy Mooy di yóbbante, di ñaan gouvernement bi daal ñu gën a góorgóorlu, gën a accélérer jéego yi ci wàllu Touba. Di ñaan it ñu taxawal benn plan boo xamante ne fii ak 3 at yi di ñëw, plan spécial lay doon pour Touba. Rawatina plan boo xam ne ci wàllu inondation lay doon. Waaw, ñu fexe ba rek assainissement, ñu fexe ba defaral ñu ko, ba nga xam li nga xam ne mooy inondation yi ñu mën cee mucc. Man daal loolu laay ñaan état bi, di ko ñaan président Diomaye. Di ñaanal taalibe yi rek, ñu ngi jëm ci màggal gi, ñu ñëw màggal si ak jàmm, képp ci jàmm ak salaam. Waaw, képp koo xamante ni ñëw nga fa yi tamit, la nga fay ñaan ak la nga fay sàkku, boo ñibbisee lépp nga gis ko, ndax Sëñ Tuubaa mën na ko, ndax liggéeyal na boromam ba am ngërëmal boromam. Kon ñoo ngi séentu gan ñi rek di waajal màggal gi. Ñoo ngi lay séentu, di séentu waa Sénégal 7 ak ñëpp rek. Waaw, di leen invité, waaw, ci màggal gi, di ñaan Yàlla ñu def ko ci màggalu jàmm ak salaam. Waaw, ci daraje Seexul Xadim. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Su fekkee wax naa fi loo xamante peut-être dafa am ku me lu loo xam ne dafa am ku metti, maa ngi ko koy jéeglu. Dama nekk nit boo xam ne moom man bu ma toogee li ma gëm rek laay wax. Waaw, li ma gëm rek laay wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Soxna tuuti, ñu ngi koy jaajëfal sunu sëriñ di homme politique, leader PDSL, mu nekkoon sëriñ Cheikh Mbacké Bara Dolly, doon ko dalal ci entretien ñuy wax ci tolluwaay réew mi. Tuuti bu ko defee dañuy jaajëfal ñëpp ñi ñu doon bàyyi xel di ñu teewlu ci réew mi ak biti réew saa su ne du ñu taay, incha Allah rabbi. Sénégal 7, l'actualité à temps réel, fu jamono soxlaa ñu indi ñi nga xamante ni seen xam-xam wala seen taxawaay day màcc ci loolu. Di leen wax ne d'ici là, portez-vous bien, l'actualité est en continu sur Sénégal 7. Jaa ngeen jëf mbokk yi, wasalaam.